Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu njabootuk Serigne Modou Fall Mbenda gépp, di leen jottali nuyoo bu bàyyikoo si jëwriñu Cheikh Fall ji, di jëwriñu Serigne Modou Fall Mbenda, di Serigne Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Ñu ñaan Yàlla yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram. Di jottali nuyoo bu bàyyikoo si moom mu jëm si njabootuk boppam gi, di njabootuk Serigne Modou Fall Mbenda gépp. Di leen jottali ay cantam ak i ngërëmam, di leen jottali ay ñaanam. Yàlla suñ borom defal leen tawféex ba seen liggéey maam bi, li ngeen si yéene lépp ngeen am si lu kawe seen njort te ànd ko taalibe yépp. Di jottali nag ndigal loo bàyyi loo xam ne mi ngi bàyyikoo si moom, jaar si Serigne Fallou Mbar, jëm si mboolem njabootuk Serigne Modou Fall Mbenda. Waaye nag mu jaar si jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñi buntu kër sëñ Modou Fall Mbenda yi, li ko dalee si kër Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Mbenda di ab taawam, ba si Serigne Moustapha Fall moom Serigne Modou Mbenda. Waaye buntu kër soxna yeet, muy bàjjen soxna Fall ba si bàjjen Fatma, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jottali ndigal yoo xam ne mi ngi jëm si liggéey bee Cheikh Modou Mountakha di ko taxawuloo sa Mbàkke Bawol, te mu ànd koog njabootu Cheikh Rafal gépp. Sëriñ bi nag waxoon ni nañu jottali ay kàddu mu jëm si njabootu sëñ Modou Fall Mbenda gi. Kàddu yi nag jëm si ndigal loo xam ne dafa bëggoon képp koo xam ne kii sa yaakaar wala sa bunt si kër maam Cheikh Rafal mooy kër sëñ Modou Fall Mbenda, nga dajale ay addiya yoo xam ne dafay jëm si la nga xam ne daanu ko yittewoo foofee sa liggéey boobee muy taxawu mook njabootu Cheikh Rafal gépp. Ndax kenn ku ne xam ne liggéey ba na mu toll, muy dayo ba ak fañ sa toll ak li nga xam ne noonu la ko loolu la ci sëriñ bi bëgg, muy mu àgg ci diir bu gàtt ba mën koo jébbale. Te loolu kenn waru see jiitu njaboot gi nga xam ne mooy njabootu boppam gi, di njabootu sëriñ Modou Fall Mbenda. Sëriñ bi bëggoon defoon nañ, waaye nañ defaat. Kenn ku ci nekk rek soññi njaboot ga nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw, ñu dajale lépp loo xam ne des na ko yittewoo ci liggéey boobee. Waaye sëriñ bi wax nu def ab soññi ci mbooleem taalibe yi nag, képp koo xam ne kii daal sa yaakaar génnut kër sëriñ Modou Fall Mbenda, sëriñ baa ngi lay digal nga wut addiye joo xam ne des koy dajale, su ko defee ñu jébbal ko ña nga xam ne ñoo yor liggéey ba, ngir fañ sa toll jéego ya mën a gën a gaaw. Loolu yi nag bàyyiwul kenn, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, képp koo xam ne kii rek sa yaakaar génnut buntu kër sëriñ Modou Fall Mbenda. Waaye sëriñ bi wax nu def ab soññee ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo féete bitim réew, nga xam ne seen taxawaay lu ràññiku la, waxtu wu ndigal jibee rek ñu am ci taxawaay bu mat sëkk. Sëriñ bi nag ngi leen di soññiwaat nag ci liggéey bii, bëgg nag la ñu jëfoon ñu weesu ko te jëfaat nag ñu jëm ci liggéey bii. Fi ñu toll des na ko yittewoo lool. Kon sëriñ baa ngi leen di soññi, kenn ku ci nekk rek ku dégg sunu kàddu xam ne loolu mooy ndigal li, nga daal di def sa yitte ci fàggu ay addiye yoo xam ne dafa jëm ci liggéey boobu nga xam ne moom la ñuy taxawu sa Mbàkke. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm nag te di leen ñaanal. Bàyyiwut góor, bàyyiwut jigéen, bàyyiwut mag, bàyyiwut ndaw. Képp koo xam ne daal kër sëñ Modou Fall Mbenda ñooy sa bunt ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ baa ngi sàkku nga jokkoog jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci kanam. Su ko defee la nga xam ne loolu la ñuy fàggu ñu mën koo dajale, mën koo joyal mu jëm sa liggéey ba. Ku am nag lépp looy yónnee wala looy joxe, mën nga koo jaarale ci sëriñ Fallou Mbar mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, wala nga jaarale ko ci sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne moom it moo fa nekk, muy sëñ Cheikhum sëriñ Amdi, wala nga jaarale ko sax ci sëriñ Daam Sooda mi nga xam ne mooy wax. Su ko defee lenn lu si nekk des na ko saytu, des na ko bind, des na ko téye, bu jébbale jotee mu jébbale ko. Su ko defee xamal ko ñëpp ci kanamu sëriñ bi.
Bu ko defee sëriñ bi sant ñëpp, gërëm leen, ñaanal leen liggéey ba ni mu ko bëggee mu mën ko ne amee. Loola di sunu tawféex nun ñëpp. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan lii muy sàkku ci taalibe yi, yal na suñu borom kàttanal leen ban mane ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha